Momar, ah. Momar, ñu ngi déggoo de.
Waaw. Grand, da nga na ngeen def?
Mais Ngathie Massamba.
Waaw, mais.
Jaayëf.
Naka la?
Ça va?
Mais
Aba.
C'est grand.
Maa ngi leen nam leen.
Mass borom Paris.
Waaw.
Delluwaat. Muy dem. Ren muy dem. Ñu suri dem. Ok, mooy dëgg dem. Bii paase na. Waaw, loolu la.
Mais Tarba, délégation Subatel bi ñëw accueillir la, bi ñëw soutenir la, ah Tarba déjà mu ngi xeeñ neex de.
Ah, mais man maa ngi sama biir famille laa nekk. C'est la famille, te du tey, démb la.
Ah ouais.
Du tey de.
Ça c'est vrai.
Ça date pas d'aujourd'hui, lu yàgg la.
Ah ouais.
Waaw, ci depuis avant maturité ba harmonie ñëw. Kon boog.
Ça se voit.
Loolu c'est la famille.
Lu yàgg dëgg la.
Waaw, lu yàgg dëgg la. Ci Mass. Mass, image ngay wër yow. Doo sax nit. Mais ça, c'est mon ami. Massamba mooy Massamba.
Alaaj Tarba. Mais félicitations.
Ah, merci mon frère.
Yàlla na doon ak ay album ak album.
Ñu bokk lépp incha Allah.
Mun nga way de.
Ah.
Li nga way ci album bi. Ay bu ko Sénégalais yi déggee.
Ah, damay miime rek.
Mais man son bi nga woy ak kooku.
Kan?
Moom ma ci gën a neex.
Yow.
Kooku noonu. Wax nga ko de.
Yow.
Doo ko defati.
Yow doo ko defati.
Ah, dama laaj mu ko dégluwee.
Yow doo ko defati.
Yaay fi yow.
Ah, mais Cheikh bi. Mais Cheikh bi siiwal ko waay. Tubaarkàlla.
Maanaam accompagné na benn son ndaw rek. Artiste bi ñëw accueillir Tarba.
Salaamaaleykum.
Mais Massamba.
Et ci mi ngi noonu, l'artiste est là. Bientôt nag ñu ñëw tàmbali li nga xam ne nii moom mooy conférence de presse bi. Ah, Boga Mbaye, bonsoir, ñu ngi ziar bu baax. Badou, su fekkee di nga mën a dem nii rek parce que.
Aba.
Waaw. Place yooyu ñu réservé pour si invitation bi nga xam ne nii wuy si ngeen ko en masse. Di nuyu bu baax a baax assistance bi nga xam ne ni ñu ngi fii, ñu nekk fii nag sur la présentation de l'album Harmonie de l'artiste Tarba Mbaye. Tey nag ñu nekk fii si hôtel Azalaï pour présenter leen liggéey boo xam ne nii liggéey bu am solo la bu Tarba liggéey, fas yéene ko dégtal Sénégalais yi. Waaye bala ñoo dugg si waxtaan bi, dañuy jox suñu doyen, dañuy jox kilifa gi, suñu mentor muy Youssou Dieng, mu sànni ay kàddu, joxe ay mots de bienvenue, ñu mën a dugg si waxtaan bi, yaatal bu baax a baax ak Sénégalais yi nga xam ne nii ñu ngi ñuy bàyyi xel à travers les réseaux. Monsieur Youssou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, ñu bàyyi la kàddu gi, ñu tàmbali incha Allah.
Allo test, jërëjëf. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla ba di ko feccal. Waaw, dañuy door ci sant Yàlla ndax projet moo ñu fi dajale. Projet bi ñu fi dajale tey la ñu toll ci nit ñi di ko gis, waaye balaa boobu ay weer yu bëree bëree bëri bëri ci ginnaaw mi ngi nekkoon ci diggante ay xel, nekk ci diggante ay xalaat, nekk ci ay studio, ba Yàlla def tey mu réaliser wu. Donc réalisation boobu ñu def lu dul sant ci Yàlla, di féliciter équipe bi nga xamante ni Ñu ci bëri kenn du leen gis te bokk nañ ci liggéey bi ak lu mu néew néew. Di remercier The Best nga xamante ni bu doon tabax la tey ñu ne ay moolam bëri na ci lool. Ku xam musique ak ni muy doxee xam ne lu metti la. Li ci gën a metti te nit ñi duñ ci rendre compte bokk na ci say heure nelaw njëkk a dëpp. Dootoo am heure nelaw, dootoo am heure lekk, dootoo am heure famille. Engagement ngay am bu yaatoo yaatu pour réaliser li nga xamante ni bëgg bégal Sénégalais yi moo tax. Moo tax gars yi foog ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu. Remercier Pape Lay moom it di jàmbaar, Silman kenn du moom. Ah, mais remercier la presse bi nga xamante ni ñoom it fu ñu wootee ñu ñëw. Ñoom comprendre nañ ni musique mënul dem sans la presse, comme la presse mënul dem sans la musique. Donc ñu ngi am contentement bu baax a baax. Bëri na yoo xamante ni bëgg nañ ko yaatal ci kanam, gën ko leeral. Am na yu ñu dëgmal, am na yu ñu bëgg, am na yoo xamante ni war nañ ko wax sénégalais yi xam ko te ci yéen la mën a jaar. Donc dañuy bàyyi yëf yi continuer. Bu soobee Yàlla tey lépp lu ngeen bëgg xam di ngeen ko xam, mais jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum journalistes yi. Bon, aujourd'hui nous sommes là, ñu ngi fii tey pour présenter leen projet Harmonie volume 1 de Tarba Mbaye. Muy projet boo xam ne la duré na pendant presque des mois et on a travaillé dur et d'arrache-pied avec des gens yoo xam ne xam nañ musique et ay kàngam lañ ci musique. Et musique boo xam ne la dépassé na, je peux dire, le Sénégal, parce que ay kàngam lañ ci àndal. Et incha Allah album bi permettre nañu aussi ñu projeté wu dans l'avenir avec un événement bu ñu jëm le 19 avril, ah, ci salle Folies Bergère de Paris. Et ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu album bi, wax leen ne album bi pour yéen la, pour Sénégal la. Et ñu ngeen di ñaanal ngeen accueillir album bi ci jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Allo. Séance d'écoute bi ak conférence de presse bi. The Best.
Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo teew fii, di nuyu suñu grand, suñu mentor, grand Youssou, di nuyu artiste bi, di ko remercier aussi ci confiance bi mu am ci ñun ak manager am ak staff bi yëpp, di nuyu presse bi nga xamante ne ñoo fi nekk ak ñëpp ñu teew ci salle bi. Man The Best la, donc album bi ñoo ko liggéey doo ensemble. Defe naa ni 10 titres la, mais huit yëpp maa ngi ko defandoog moom. Donc mu nekkoon liggéey boo xamante ni du liggéey bu ndaw, parce que ça fait des mois, ay guddi guddi dañuy dugg studio, nekk la journée ba 7 heures ci suba, parfois dañuy dem ba mu leer naññ muy soog a ñibbi. Donc ñu galéré ci liggéey ci liggéey bu metti. Mu nekk album boo xamante ni aussi album bu bëri recherche la, album bu bëri recherche moo tax mu tudd Harmonie. Album boo xamante ni on a vu une transformation boo xamante ni ci artiste bi carrément, ci côté style, ci côté woy, ci côté maturité, ci côté bépp. Artiste bi pare ci pour wane beneen Tarba, mel ni ku ngéntewaat boppam. Donc ñu gis ci tamit ci staff bi ci ginnaaw, muy management, muy directeur artistique, ñu liggéey ci tamit liggéey boo xamante ni mooy defar album, parce que album mën nga def ay morceaux tuddee ko album te du nekk album. Album warul nekk tey nga def ay morceaux yu neex rek yu it nga ni album la. Album dafa am benn canevas buñ koy jaarale pour mu nekk album. Donc ci côté thème yi, ci côté style musique yi différents yi, ci côté yu bëri, boo leen ko vérifier ngeen xool style yi, da ngay gis ni beneen affaire la. Am na benn son bu tudd Love naa la. Donc balaa ma see avancé sax, damay remercier Souleymane, xamante ni moom claviste en même temps co-compositeur ci biir album bi la. Souley Jules mu liggéey ci liggéey bu am solo moom tamit. Donc ci liggéey bi ci liggéeyandoo ensemble, parfois man dama bëgg di créer, man dama bëgg di indi lu bees, dama bëgg di innover. Donc lu ci bëri maa ngi moom bu ñuy liggéey, dama naan ko dama bëgg mbalax bu bees.
Dama bëgg lu bees parce que tey style musique bi xew muy afro mbalax. Tey je lève ma main ci presse laay wax. Tey man ak No Face ñoo ko fi njëkk a def Sénégal. Donc ñoo ko njëkk a incarné fii. Ñu naan booy dañuy yàq musique beeg lu ne ñu koy dégg ba tey Yàlla dogal ñëpp di ko def. Tey noonu la ñu toogee bëgg a créé waat yenn style ci biir musique parce que entre temps créé nañ fi ay afro ndaga, afro bongo, ñëpp léegi ñu ngi def ay son seen bongo ci seeni son. Donc noonu la ñu toogee tey ci biir album bi nii ñu defaat ci beneen création. Création bi ñu ci def mooy ci côté son bu tudd Love Naa La. Boo xoolee am na benn style musique bu xew bu tudd amapiano. Amapiano musique la boo xamante ni mooy musique numéro 1 instant ci international bi. Fii nag amuñu habitude di def musique boobu lu ci bëri. Donc am na lu ñu tuddee ay log drum, ay drum log, ay drum la yoo xamante ni ci amapiano lañ koy gis. Donc on a créé ce style ci Love Naa La, indi ko ci mbalax, joué ko ci biir. Boo leen ko seetloo di ngeen gis beneen style bu bees la. Donc li nga xamante ni moom mooy liggéeyu ndey, sama yaay ku baax la. Boo leen ko dégloo début bi ñu ngi ko defee base ay leget sous forme de ngoyaan lañ ko defee. Bon, style bu ma créé la, tuddee ko afro ndaga. Donc style boo xamante ni base ngoyaan lay nekk, maanaam guitare yuy transformé sous forme de xalam wala mu nekk xalam, ah ñu accompagner kick yi, au lieu muy nekk ay kick ñu def ko ay leget. Donc boole kook sabar, tout ce qui est traditionnel ak li ñu am moderne muy tradi moderne ñu def ci afro ndaga. Donc ñu créé ci ay style yu bees tàq. Moom tamit mu indi ci xalaatam parce que xalaatam la indi ak idéem, idée générale bi si moom la jógee que dama bëgg def leneen, ñëw ni lii laa bëgg. Ñun en tant que arrangeur lu ñu mën mooy transformer li mu bëgg, defal ko ko ba mu nekk loo xamante ne lu normal lay nekk. Tey si vous me le permettez, ki yor contrôle écran bi na ma defal tracklist yi, ma am benn affaire bu ndaw bu ma si jàngat ci harmonie tracklist bi kii nekk. Donc ça m'est venu nii la ñëwee si man nii, ah ni ma toog nii di seetaan tracklist bi nii rek. Donc tracklist bi boo xoolee ñu ngi tudd harmonie la album bi tudd. Te harmonie am na maa war a way, am na àdduna, am na baay, am na liggéeyu ndey dootoo ko defati, am na nit, loof naa la, drogue, coow li ak xarit. Man en fait ni ma ko xalaatee nii ak drogue, harmonie comme ni nga ko déggee, mais suñ koy génnee di ko décortiquer tey jii ni si name dropping wala si paronyme comme on le dit en français, harmonie nit mi ngi ci track yi. Nit bu nekkee ci àdduna, àdduna mi ngi ci, daa war a moytu coow li nekk ci biir ak dorog te fonk liggéeyu ndey, wane si cofeel si sa baay ni ko loof naa la te loo ma bëgg nga xam ne dootoo ko defati, def ko sa xarit. Kon Tarba moo war a way.
Gars yi tàccu leen loolu s'il vous plaît.
Donc bon, su en fait bi ma gisee tracklist bi léegi, parce que son yi huit son yëpp maa ko defar, mais xalaatu am na son yu ñu dugalul sax parce que ñaari vol la, yeneen son yooyu sax gisuma ko, pour man duggoon na ci, mais bi ma gisee tracklist bi la sama xel ñëw ci loolu. Donc pourquoi définition boobu mooy maanaam album du da ngay dajale ay son rek ni album la. Album ci ay titre boo ko génnee ak ci titre album bi ak ci titre yi nekk tracklist bi, une personne bu mën a xalaat war na ci mën a génne ab jàngat.
Yeneen album.
Waaw, yeneen album muy àdduna, muy nit, muy dorog, muy liggéeyu ndey, muy bàyyi, muy dootu ay thèmes yu bokkul la. Donc perspective bi mooy nga génne beneen album. Donc maa ngi remercier waat encore Tarba, di remercier waat confiance bi ñu am ci man. Donc ba ñu liggéeyandoo lii nga xamante ni nekk na œuvre boo xamante ni macha Allah lu ñu liggéey bu bees tàq la. Boo leen xoolee aussi côté mix yu bees tàq lañ ci def, moom gis na ci dara parce que créé nañ ci ay mix yu bees. Style musique bi tamit, sonorité yi ngeen di dégg ci musique bi du sonorité yooyu ngeen di dégg ci mbalax bi nekk nii, parce que on a emprunté des sonorités latin, des sonorités pop yoo xamante ni pour def ko, parce que boo xoolee mbalax bi ñoom ñëpp triton la ñu yor di jouer ay brass ak même chose. Ñun on a emprunté des R&B, des beaucoup de choses. Boo leen dégloo après indi ko ci biir mbalax bi pour créer quelque chose de nouveau. Maa ngi remercier waat, di remercier sama grand yi mujjee dugg, waa Subatel, grand Yves, xam nga maa leen di remercier bu wér a wér, jaajëf.
Macha Allah, kàddu yi am na solo bu baax a baax et merci beaucoup The Best.
Di nuyu et toute la presse bi nga xamante ni dajaloo nañ fi tey pour rien que pour présenter sunu album bu bees bii di Harmonie. Ñu ngi nuyu sunu mag, sunu xarit Youssou Dieng, Di nuyu The Best Production, di nuyu sunu xarit, sunu manager Papa Laay ak staff bi nekk ci ginnaawam yépp. Et di kontaan nag bu baax a baax a baax ci presse bi, ci seen teewaay ak képp ku fi teew, ñu ngi kontaan ci yéen. Di nuyu aussi la famille Subatel, ah nga xamante ni macha Allah, man ak ñoom boole naan la wala boole tuur, ndax boo nee Subatel wax Maxtaar, te ku xam Maxtaar rek xam kook sama diggante ak moom. Ba ma wàccee léegi di ñëw fii, moom laa njëkk a dajeel, te moom dafa am loo xamante ni du hasard. Saa yu ma amee rek lu importance ci sama carrière, su ma koy présenté rek ci moom laay njëkk a dal. Kon day wane ni kooku noonu am na fu mu la teg, ndax album Harmonie mooy sama deuxième album. Sama premier album Maturité, chaque jour man ak moom ñoo doon nekk ci studio d'enregistrement boobu. Subatel amagul label de production musique, ay événement la doon def. Mu may jàppale ci album bi, di ma jàppale ci enregistrement yi ba album bi pare. Am ay clip yoo xamante ni biir këram laa ko tourné. Premier événement bi ma ci njëkk a def, bi ñu ubbee rideau Grand Théâtre, moom laa njëkk a jàkkaarloo, mu toog jàkkaarloo man. Bi ma wàccee léegi ñëw di jëm ci salle bi, moom laa njëkk a jàkkaarloo. Kon loolu day wane cofeel ak considération. Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax, di nuyu képp ku fi teew. Ah, di leen wax ni kat Harmonie moom mi ngi noonu, seen Harmonie la, macha Allah.
Macha Allah.
Morceau ah. Waaw, donc choix bi.
Waaw.
Waaw, maa war a way intro la, mooy intro album bi. Moo tax et li tax ñu war a way loolu, moo tax ñu résumé ko, def ko intro, mu nekk intro album bi. Soo déggee maa ngi naan dama ko doon ci bàyyi ak bàjjen ak maam, te sama yaay sax ndaanaan la. Mu nekk morceau bu am maanaa, yaay ñu liggéey ko liggéey bu rafet, moo nekk intro album Harmonie, maa war a way. Macha Allah, nice.
Nino.
Ma ne ko mais li ma ci métti rek, topp lu promotion album bi ni nga ko waroon toppee. Mu ne ma d'accord. Mu ne ma loolu c'était pas Tarba. Mu ne ma mais lii di ñëw c'est Tarba. Et ça, on a compris que lii c'est Tarba, parce que Tarba a chanté pour Tarba avant de chanter même pour les mélomanes et pour ses fans. Donc génne na li nekk ci moom, te loolu li ko lancé mooy premier hit bi ñu njëkk a gis, muy Liggéeyu Ndey bu mu invité Ami Collé bi nga xamante ne def na ci morceau bi ay parties yu am solo. Donc tey album bi mu indil Sénégalais yi muy son deuxième opus, muy album bi nga xamante ne moom la tuddee Maturité, astafurlah, Harmonie. Te harmonie ku ko dégg xam ne way na ak ay harmonie. Donc il a très bien harmonisé l'album. Moo tax harmonie yi ngay dégg ci way yi, envolée yi muy def, technique de voix yi mu créé. Y a une chanson boo xamante ne buñ ko tegoon te waxuñu Tarba la, ñu bëri duñ jàpp ne Tarba moo ko way. Donc loolu aussi dañ koy rafetlu et c'est un travail boo xamante ne def na ko en tant qu'artiste, nekk un jeune. Lii bettuma man ci koo xamante ne bi muy ñëw ci milieu bi la ñu fekk. Bi muy njëkk a dajeek Tarba biir penc mi la woon, soirée Wally Seck, mu sol jaxas ñëw di baal boobu woyagul la. Mu ne ma maa ngi suivre affaire yi grand, mais man waykat laa. Ma ne ko da nga def single? Mu ne ma non, maa ngi liggéey single, sama papa mooy Moustapha Mbaye. Ma ne ko donc boo woyul da ngay tooñ, te boo woyee aussi bu naqaree da ngay gën a tooñ. Donc yow sañoo génne loo xamante ne nit ñi dañuy poser la question kii mën naa ko mënul, parce que sa papa ci wàll gi mu nekk dafa confirmer ba tey pour man le meilleur chanteur du monde Youssou Ndour jël ko ne ko kaay ñu woyandoo, te Youssou Ndour jël n'importe qui ne ko kaay ñu woyandoo. Donc tey bu Tarba defee album bu mel nii, ñi muy bett xëy na mooy ñu xamul Tarba li nekkoon ci moom, mais ñi nga xamante ne xam nañ ko, xam nañ ne Tarba li bu génne nii rek la war a mel, warul am lenn luñ ci laam-laame naan neex na wala neexul. Par rapport ak titre yi, The Best wax na ko démb, loolu laa nekkoon ma di ci xalaat comment il a fait agencer titre yi jógee ci kaw àdduna ba wàcc ba ci suuf. Te dañu gëj a gis
Album boo xamante ne bu mel nii la Sénégal quand même. Ça c'est un album quoi. Voilà, ça c'est un album. Parce que ñun nag, mine de rien, on a fait 20 ans de carrière. On a fréquenté beaucoup d'artistes, on a fréquenté les studios, te am na lu ñu Yàlla may ci musique, ñu xam ko, jàng ko, am aussi oreille musicale boo xamante ne tey bu benn instrument ne teng, di nga xam ndax instrument bi accordé na wala accordé wul. Bu woykat waxee, di nga xam ci ban gamme lay woy. Bu woykat aussi woyee, di nga xam ci ban temps la nekk. Bi ñuy déglu dem album bi studio rek, ñu ngi ciy waxtaan, ku nekk di wax sa morceau, sa morceau. Ma leen day, ça serait très difficile nit tànn benn morceau ne bii mooy sama morceau ci booy doog a déglu album. Mais looy gën di dem nga am ay sensation ci yeneen morceau yi. Mais man déjà dem bi ma njëkk a seetlu, ma déglu ko ba bi may ñibbi sama kër, mu laa déglu ba egg sama kër, muy Nit bi mu nekk en featuring ak Pape Diouf, muy une très belle chanson boo xamante ne Pape dafa woyloo Tarba, parce que woyandoo Pape yombul. Donc nga def duo ànd ak Pape Diouf, ngeen woyandoo, boo nekkul ci woy bi rek day feeñ ci biir morceau bi. Te Tarba fexe na ba nekk ci biir woy bi, ba woy ci gaamu Pape Diouf fi Pape Diouf nekk, parce que woyandoo Pape Diouf mooy li gën a jafe ci àdduna pour man, parce que woykat la. Pape c'est un woykat, c'est un chanteur. Beneen bi mooy morceau mu def ak Wally, c'est-à-dire Wally ak Tarba, c'est deux gammes différents. Donc ku ci nekk da nga am foo ne. Moo tax bi ñu defee morceau bi nii, li ngay dégg fii da nga koy dégg fee, mais mu wuute. Wally dafa ñëw ci gaamam moom, woy ci biir gaamam. Tarba fekk si Wally ci gaamam, indi leneen ci biir morceau bi nga xamante ne moom lañ def ñoom ñaar. Donc tey bu ñu defee duo mu nice, kenn du ne pourquoi wala lan moo tax duo bi, voilà, di ci poser la question. Donc liñ ko mën a defee rek mooy encourager ko, di ko wax nag album bi moom mooy en prélude son événement bi nga xamante ne war na am le 19 avril à Paris. Te ñu ñaan Yàlla rek sorti album bi nii, Yàlla def ci barke, album bi egg fi mu war a egg, ñu gunge ko ci événement bi nga xamante ne mu ngi koy def. Merci beaucoup.
Merci beaucoup DJ Yves, ñu tàcc ko bu baax a baax di am.
Mais demain il faut mieux faire, macha Allah. Yàlla na Yàlla lafal cat. Te et puis wax nga ko, nit nite, ndax loolu la ñu rawanteeg rabu àll yi, mooy nite. Rabu àll sax mën nga ko tuddee nit, ndax am na cër yi nit am yépp, mais nite bi moo koy wuuteleeg doomu aadama. Te doomu aadama day nite, ndax bu la Yàlla cëralee da ngay cëral sa bopp. Te ki Yàlla cëral mu cëral boppam mooy ki nite, ndax nit doo ngay sol yére, ndax bu dul woon loolu kon dootoo nekk ci nit. Kon nite am na solo. Merci beaucoup ci loolu. Et puis way nga koo xamante ni ku jara way la, muy Matar Diop Subatel, l'homme social. Parce que nag des fois xam nga liñ naan uude moom lu mu wax ci deru bëy, xaw ma bëy ba der baa tax. Donc ñun wax ci Matar day xaw a metti trop, parce que luñ ci waxit du doy, te ñenn ñi niñ koy déggee moo tax. Mais ñi nga xam te ni jege woon ko, bu ñu waxee ci rek dëgg la, parce que li ñu dund ak moom la. Ñun luñ dund tey luñ ko mën a waxit du doy. Di wax ne merci beaucoup à toi l'artiste aussi, on est fier. Pape Diouf aussi lu am solo ngi noonu, boy bii ku yeewu la, macha Allah. Xam nga Tarba il est intelligent et c'est important. Wally star la, kilifa la. Pape Diouf kilifa la. Man Pape Diouf jàppee ma ko woykat, kilifa laa ko jàppee, parce que Pape Diouf ba ne Pape Diouf, ba ne Youssou Ndour ne Pape Diouf, ba ne Pape Diouf ne Wally. Kon sotti ceeg def ci la, parce que ñaar ñu ëmb musique sénégalaise la, te kenn ku ci nekk il représente le Sénégal partout dans le monde entier. Donc yow it boo ci duggee yoon la, parce que ñi li Baye Niass di wax naan ànd ànd lay firi, te lii ànd la, te dañuy ñaan du yam fii, na dem ba ñoom ñu ñëw Paris le 19 incha Allah, ànd ak yow def duo, Sénégal ñëpp ñëw, parce que Sénégal ngay représenté, te Yàlla na ci Yàlla defal ndam, defal ñu ko ñun ñëpp, ndax boo ko amee ñu am ko. Félicitations à toi.
Macha Allah, merci beaucoup grand Assane Lo, di am mbégte kontaan bu baax a baax. Waaye dama bëgg Mouhamed Mbaye ak Jamil, ñaari animateurs yi, ñu fekk ma fii rek, après ñu dugg ci.
Parce que am na noo xamante ni boo koy calculer rek wala nga koy xaymaa rek, bu yàggee sax ay calcul ak ay arrière pensée day dugg. Te ñun li ñuy def nii muy musique, Yàlla moo ñu ko nattoo. Et ba lépp lu mu ñu jox rek wala lépp lu ñu jëlee feneen rek dañ ko ciy def. Album bi ñoo ko produire suñu bopp, Waaye am nañ ci tamit ay xarit ak ay nit yu baax yoo xamante ni Yàlla boole na ma ak ñoom ba ci lépp lu ma nekk ñu nekk ci ànd ceeg man du début à la fin. Ma ci nuyu di ci remercier kenn muy Khalifa Lifa Entertainment nga xamante ni sama xarit la. Production album bi def na ci lu mu ci am ak lu mu ci amul. Man tamit la même chose, sama xarit yii ñi may àndal ñëpp lu ci waay am rek da nga ko ciy def, parce que ñun ñooy produire suñu bopp. Et mënuñoo xayma nag production fu mu toll, waaye ku ne xam na ni album ay caaxaan defu ko, te def nañ ci luñ ci mën ba def ci luñ ci mënul. Et liñ ciy séntu nag du dara lu dul baax ak gën, ndax c'est bien beau de faire des singles, mais artiste da ngay am album. Ñun depuis 2019 lañ gëj a def album, 2019 ak léegi, 2020 ak léegi def na 5 ans. Te album li muy changé ci artiste dafa bari. Benn day changé sa répertoire, ndax di def ay single ay single ay single taxul sa répertoire changé. Tey boo def amee production album bu dëgër, répété ko ak say musiciens, ñëwaat ci soirée yi, beneen Tarba la ñuy gis wala beneen artiste la ñuy gis, ndax album bi mooy def loolu. Kon boog moo tax ñu prévoir arrêté single yi, def album boo xamante ni ànd nag ay projet yu am maanaa et di ko delloo Sénégalais, di leen wax ni nag harmonie mi ngi noonu, ñun suñu jaan wàcc na, ñoom ñoo ci des, nañ ko jël ndax seen yëf la, ñoom lañ ko defaral. Et deuxième question bi nekk soirée yi, ñun ku ñu xam dañuy xam ci live, parce que ñun ci live la ñu jàngee way. Ba ñuy jouer ay soirée live amaguñu woon sax single. Et li tax du ñu jouer tous les week-ends, depuis ba ñu commencé liggéey album bi la ñu commencé wàññi soirée yi, am ay voyages yoo xamante ni dañuy tam ci diggante bi. Boo xoolee décembre bi yëpp maa ngi woon tournée en Europe, ba ma retourné, ba ma jugee sama tournée ba léegi joué ma sax soirée, parce que dama doon concentré wu ci album bi, doon concentré wu ci sortie album bi ak vidéo yi. Mais incha Allahu, comme que instant bi album bi mi ngi sunu ginnaaw, ndax jox nañ ko Sénégalais yi, dinañ gën a mën a am temps boo xamante ni dinañ woo fans yi chaque semaine ci benn milieu di fa produire, ndax ñun ay artistes live lañ, ci live lañ ñu xam. Loolu moom c'est à la demande générale, te incha Allahu dans peu de temps dinañ communiquer ci benn lieu boo xamante ni chaque semaine dinañ fa woo xarit yi ak soppe ak am di jàmm yi di bëggalante ak ñoom, ndax ñun li gën a jafe Yàlla may nañu ko muy base. Ñun artiste boo xamante ni, man artiste boo xamante ni laa, dama am base, am ñoo xamante ni bu Youssou Dieng doon tëgg sama côté, Bess doon tëgg fële, Papa Laay doon tëgg fii, Wally Seck doon tëgg fii, ñu bokk même alignement, ci Tarba Mbaye la ñuy ñëw. Muy benn public boo xamante ni Yàlla dénk na ma ko, ñu may topp ci fépp fu ma mën a dem. Mais day baax yenn saa yi nga toog xool sa yoon, xool nan nga koy tracé ak nan nga koy tegee, parce que soirée booy jouer tous les semaines, booy jouer samedi, dimanche ba vendredi ci soirée bi ngay nekk, ndax foog ngay diggante ak fans yi, di leen gën a fédéré, di gën a préparé. Te loolu yëpp bu fekkee da nga am loo dëgmal, temps boobu noonu doo ko am, ndax il faut nga bàyyi dara def dara. Moo tax ba ñu jógee voyage ba léegi ñu concentré wu ci album bi, doon préparé ay vidéo. Boo gisee album bi sax dafa waroon ànd ak ay vidéo, mais dafa am ndog-ndog bu ñu dal. Ndog-ndog bu ñu dal mooy dañoo pirater sama compte YouTube. Il y a 2 semaines, ku dugg ci YouTube doo gis benn produit wu Tarba Mbaye.
Waaw.
Récemment sama vidéo bi ma def muy sama yaay ku baax la, mi ngi ci ay millions de vues, lépp dañ ko cancel parce que dañoo pirater sama compte. Mais samay technicien ak sama staff ñi ngi ciy liggéey di jokkoo ak waa YouTube. Am nañ yaakaar que ni dinañu ko delloo dans sous peu de temps. Moo taxit album bi sax ñi ngi doon wax nañ ko repousser tuuti, xaar le temps YouTube bi dellu si. Mais man dama bindoo noo xamante ni dama fonk rendez-vous, dama bëgg su ma waxee Sénégal yi li nii nii ak nii lay demee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu defee ko comme niñ ko waxee. Moo tax ma rayante gars yi leen comme que wax nañ day génn, Mënuñoo xaar YouTube bi. Titre yaa ngi fi, jëmm ji ko way mi ngi fi, maa ngi am jàmm. Nañ ko dugal le temps YouTube bi di ñëwaat, ñu mën a pare sunu vidéo yëpp dugal ko ci pour jox ko Sénégalais yi, incha allah.
Merci beaucoup.
Doo duñ la tontu te doolee doye woo leen dara lu dul sur le cadre professionnel. Yow ngay woykat, ñoom ñooy animateur, war la jàppale ci sa promotion, war la promouvoir. Da nga leen di woo pour ñu defal la benn petite vidéo pour nga lancer sa album, ñu la koy bañal wala ñuy daw ci sa ginnaaw wala nga wala duñ la jël, te loolu rafetul. Koo xamante ni projet ba projet la lay doyee. Li tax ma koy wax ni ñi ma koy waxal bu ñu taxawoon dama leen koy wax, mais comme que nekkuñu fi te boo leen woowee du ñu jël, da nga koy wax ci pénc bi ba ñu dégg ko. Du ma tudd seen tur nag, ndax boo tuddee seen tur day mel da nga leen di jaxase, te ñun doxewuñu noonu. Animateurs yi Sénégal jàppale ñu artistes yi, ñenn ci animateurs yi, ndax am na ay animateurs yoo xamante ne ay professionnels lañ. Damay jël exemple ci DJ Boubs. Képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon egg ci niveau bu mu nekk, képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon am li mu am ci animation, mais il est disponible avec tous les artistes. Boo ko woowee mu wuyu la, lépp loo soxla ci moom mu defaral la ko. Mais da ngay gis animateur boo xamante ni doo def dara ba mu jàpp ci, te boo demee benn morceau bi ni bum, ñu jël ko di ko teg, di ci neexal seen loxo, di ci sarmer seen job, nga foog ni dañ koy def ndax artiste bi dafa ñu ko, ndax artiste bi dañ koy def parce que c'est à la demande générale, nit ñi ñoo ko bëgg di ko déglu. Mais bu dul woon loolu duñ ko teg, duñ leen sax lijjanti. Kon ñoom am nañ part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Am nañ ci nag ñu baax lool, ku ci mel ni DJ Yves, lu ko ci waay woo mu wuyu la, lu ko waay xewle mu jàppale la, munoo xam fii la bokk ak fële la bokk. Mais am na animateur yoo xamante ni benn artiste la ñuy gis am sa complexe, foo woote ñoo fay njëkk, loo wax ñu wax ko, di xeebaate.
Boubs ak Yves nga cité.
Dañuy xeeb, am ñu ñuy favoriser, am ñu ñuy xeeb. Mais ñun man Tarba Mbaye, ku ma xeeb man xeebuma sama bopp, ndax fi ma juddoo, fi ma yaroo, fi ma màggee, defuma fi dara, waxuma fi dara lu ñaaw lu ñu may xeebee. Ku ma xeeb xeebuma sama bopp, ku ma respecté wul man respecté naa sama bopp. Am nañ suñu jom, am suñu fulla, am suñu fayda, nangoo liggéey. Kenn duñu ni maa la may, kenn duñu ni maa la abal, kenn duñu ni mus na nga ñëw ñaan. Lépp lu ñu am mu néew ak ñu bëri, ñu koy dund di ak suñu dignité ak suñu personnalité. Kon animateurs yi, ñenn ci animateurs yi ñoo jàppalewul artistes yi.
Télé wala rajo la? Animateur télé ou rajo?
Animateur télé yi, xam nga tey booy tax day mel ni da ngay gaaruwaale.
Télé yi, rajo sax.
Xam nga tey su ma tuddee ay tur day mel ni dama leen di jaxase ak ay nit, te ñun doxewuñu noonu.
Télé Tarba, télé yi, rajo yi
Man juguma pour jaxase kenn kenn, parce que ñun ay gentleman lañu, ñun ay góor Yàlla lañu. Ñun lu ñu gëm dañ koy wax, lu ñu gëm duñ ko wax. Mais dafa am ay animateurs yoo xamante ni ay complexe lañu. Xam nga lan mooy complexe?
Ah.
Nga gis tey dayo Youssou Dieng ak Tarba Mbaye bokkuñu dayoo, yamale woo leen ñoom ñaar,
te ñuy nit ñoom ñëpp.
te ñoom ñaar ñuy nit bokk lenn lu ñuy def. Loolu mooy complexe. Ñoom ay complexe lañu.
Ah.
Dafa am ay animateurs yoo xam ne ay complexe lañu, gëmuñu seen bopp.
Te boo leen wooyee duñ jël.
Waa xam nga tey koy woo du la jël mooy koo am pere, koo kuy sa plaignant. Ñun duñu plaignant wu kenn, woowuñu kenn ba àbb la, woowuñu kenn ba ñaan la. Buñ la wooyee xam nañ la ñuy wax: sëñ bi damaa def lu bees, damaa gis morceau bu bees. Ndax duñu dem ci jour bi di ko ko jox, wala ñuy dem ci tëggkat beeg kii. Dañuy ñëw yow mi nga xamante ni loolu mooy sa métier, da ngay jël musique di ko exposer, di ko wan nit ñi, ñu wax la ko. Ku ñu woo loolu lañ lay doyee, doyewuñu la leneen. Mais dañuy am ñu ñuy jëflanteel, am ñu dul jëflanteel. Ñi may wax nag xam naa leen, ñi may seetaan ñëpp xam nañ leen, ndax ñëpp xam nañ leen ci jikko yooyu. Am na artistes yoo xam dañuy génn di wax seen tur naan kii dama koy woo du ma jël kii, mais ñun nekkuñu ci loolu, ndax ñun duñu jaxase ay nit ak ay sénégalais.
Ah.
Mais dafa am loo xamante ni dafa rafetul.
Loolu Tarba dam, loolu Tarba Dame Sène moo ko fi musoon def. Ba da nga bëgg a wax ah.
Non, ay yooyu yëpp ay détails la, yooyu yëpp ay détails la, nañ avancé ci loolu. Benn cri de cœur bu ma amoon la, dama koy wax après bu jeexee jeex na. Nice.
Subatel présent.
Moom ah. Moom ñu ngi déggoo de.
Waaw. Grand, da nga na ngeen def.
Waaw
Waaw mais.
Jaayëf.
naka la.
Ça va mais Maas a ngi nii.
Mais maa
Aba. C'est grand.
Maas borom Paris.
Waaw.
Galo.
Delluwaat.
Muy dem.
Musique am ñun ñoo ngi si liggéey bi, ñun ñoo bokk terrain bi, mais Tarba dafa nekk koo xam ne dafa yàgg du ñu dooleel, du ñu encouragé, ndaxte Grand Dakar xam ngeen ni que ñun ñoo fa njëkk teg Web TV di ko doxal, mu yàgg ñoo dooleel, ñu débuté ndoo si début bi nag harmonie bi ñëw, harmonie bi am lu mu àndal. Man aussi Yàlla def YouTube mu jox ma trophée 100 000 abonnés, ma njëkk ko am à Grand Dakar, mu nekk ni Tarba yàgg ma dooleel. Kon tey suñu présenté harmonie sama xol sedd, faa ma présenté ko trophée bi nga xam ne maa ngi koy soog a war waa Grand Dakar. Fotowu ma si, defuma si dara, wanoon naa ko, mais dama koy wanaat mu xam ne tey suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. Ndam yi nga xam ne ni tey jii ni yóbbul Grand Dakar, am na yeneen yoo xam ne ni ñu ngi suñu kanam. Kon tey jii nii Baye Modou, lii dafa nekk fierté, ndax yow xam nga si dara. Dama bëgg yow Baye nga ñëw ñu fotowoon Tarba, ndaxte tey suñu ndam ndamam la, ndax tey lii nii yàgg nañu dooleel, di ñu encouragé si lépp loo xam ne ni ñu ngi si, mu nekk si te xeebul doomu Grand Dakar. Mënoon na tey jii ni woo keneen, mais tey ci lépp si lu mu munti nekk man la maa koy doxal, di coordonner presse bi, nekk tey jii nii animateur am, nekk présentateur am. Moo tax tey si kaw si kanam ci lu baax rek ngay am. Baye Sangone, Baye Modou Création.
Hey Badou. Ay Badou waay. Xam nga 100% découverte, 100% Tarba la. Yaa ko modifié def ko découverte. Félicitations.
Mais gars yi seen jege si fii, ñu jox la ci. Allo. Clé yaa ngi nii, gars yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Ah, ani Cuun Cuun mon ami, ani Cuun wala Kara. Premier achat mi ngi nii, première clé bi ani kii Aïcha Tarba fotowul ak kii, macha Allah.
Jaayal Ibrahima Ndiaye. Waaw.
Ibrahima Ndiaye yaa ko jëndee noonu benn, macha Allah. Jëndee na ko 50 000, macha Allah. Ibrahima Ndiaye, tàccu leen ko bu baax a baax. Gars yi ñu def nii ñu fotowu ak Tarba, macha Allah. Gars yi ñu ñëwaat na jënd seen CD, c'est à 10 000 francs, lu neex waaye nag jëndee ko. Ibrahima Ndiaye jëndee na CD bi à 50 000 francs, macha Allah. Képp koo xam ne ni bëgg nga jënd sa CD, nga jege si fii. Képp ku bëgg jënd li nga xam ne nii moom mooy clé USB, Ibrahima Ndiaye ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Gaa ñi ñëw jënd si li nga xam ne nii moom mooy CD yi, maanaam bàyyi muy daw. Aïcha, macha Allah. Mais Tarba daa miime rek, xam nga ni. Mara Jantal Mara, ah, album baa ngi noonu. Abdou Balis Fall, kaay leen ngeen jënd seen CD Abdou Balis Fall ak seen frère Tarba, waaw.
Ma xool benn rek, benn.
Benn la rek, waaw, ñu taxaw fa doog moom.
Lii ma boobu jëluma boo fekkoon nga mën a bouger.
Ça c'est le star.
Waaw, xaaral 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 mu jëlaat boobu après.
Mais gars yi, salle bi après si kanam rek la nekk, ah. Après fu ñu doon jëlee cocktail bi.
Mais Yves gàtt nga nekke. Yves Tarba la tudd de. Ok, daa njool, ah, Tarba daa njool de.
Tarba day trompé nii, da ngay jàpp dafa gàtt fekk dafa njool. Da ngay jàpp dafa gàtt fekk dafa njool.
Mais
Mais Mass, jëlal mbës bu Tarba.
Photo gaa.
Loolu dafa leer de, ñooy ànd. Barke Maam Serap Fall.
Ajago.
Siwal ko.
Aja siwal ko.
Mais Tarba.
Da ngay jaay am trophée, Gomis am na trophée moom.
Mais Tarba, mbës jënd na ah CD ak Mbacke Mbaye, ñoom ñaar ñoo lay sekk rek photo ak yow. Mbacke yu gars taxaw ni Mbacke, c'est le petit frère de Tarba. Mbës aussi idem. Ah, ñaari frère u Tarba ñoom ñoo taxaw noonu ñëw jënd symboliquement seen clé USB ci album bi, macha Allah.
Nice. Da ngay jaay am trophée rek, yow kese amoon trophée.
Mais trophée bi, yow xam nga ni yow soo jiitoo rek ñu topp sa ginnaaw.
Gomis am na.
Gomis ñoo duggandoo. Ayca ñu dem mos dara gaa ji.